Mu dellu ni këram, taxal ko bracelet électronique, mu mën a toog këram, du ñu koy contrôler. Waaye loolu dafa mel ni yembul ba tamuñu ci may wax ak yow, mu ngi fële sa fi nga xam ne moom mooy Rëbës. Waaye gis nañ aussi, def nañ ne am na le président ki nga xam ne moom mooy président Pastef di premier ministre bu Sénégal, mu ngi encore soññaat ki nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Diagne ci Ousmane Diagne, autant pour moi, ci justice bi na doxalee li nga xam ne mooy yoon. Période bi mu ko defee, période bi ñuy wax waxi Lat Diop dem fi nga xam ne moom mooy këram provisoire, jox ko li nga xam ne mooy bracelet bi, mu génnaa ci loolu. Lan mooy ci sa xalaat?
Bon, période kon dafa tombé rek, mais justice moom nii Ousmane Sonko war a mën a soññe Mabouba Diagne mu góorgóorlu ci agriculture bi, noonu la war a mën a soññee.
Mais ci période bi ñuy waxee ñoo ngi jox Lat Diop liberté provisoire.
Non, Lat Diop nag, wax dëgg Yàlla, bëtu tan jéggi na meddum melentaan. Bëtu Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, bu fekkoon adversaire lay xool, jéggi na Lat Diop. Léegi nag boo ma ñëwee laaj ma ci Lat Diop li tax ñu bañal ko nangam, ma ñëw tontu ci. Waaye jël waxi Ousmane Sonko ji mu wax ni bëgg koo teg loolu, dama koy teggi ba noppi wan la ne ni muy soññee Mabouba Diagne, noonu lay soññee ku mel ni Ousmane Diagne, noonu la mën a soññee keneen ku mel ni ministre télécommunication qui s'appelle Aliou Sall wala keneen wala keneen.
Ok.
Voilà.
Ok, donc soññ rek la.
Soññ rek la.
Nga ko jàppee.
Képp, amul leneen.
Ñeneen ñuy xalaat ni daf ko bëgg a suuxalaat, bugg ko fa yàggaat ci ay kàddoom.
Seen xalaat la. Léegi nag man boo ma laajee ci Lat Diop, est-ce que war nañ koo may liberté provisoire?
Dañ fay ñëw, mais dañ fay ñëw, mais dama bëggoon nga ñëw ci Ousmane Sonko balaa ñu fa dinaa ñëw foofu. Xam nga ne foofu moom ma ñëw foofu.
Waaw.
Moom ñu waxtaan ci, mais ci kàddu ci na mu ko doxalee ci période bi mu ko waxee, période bi ñu di laata di naataam bi day génn wala du génn, dañ ko procureur dina ko may wala du ko may, moom a génn di gën a.
Waaw, amaana mën na nekk sax, mën na nekk loolu fàttaliku ko, maanaam mu jàpp ne dafa war a gën a taxaw, justice gën a taxaw pour que ñuy taxaw ci côté boobu. Mën na nekk, mais bu ko nekkee li war a am la ñuy wax, parce que waruñu ay nit njublang ñu taxaw ne maanaam ñoom dañoo parce que ay célébrité lañ wala nangam nangam rek ñu bàyyi ki nga xam ne tey moom lañ ne moo sàcc ginaar wala nangam nangam, xalaatuñ may ñooñu liberté provisoire wala defaree bracelet électronique, waaye ki nga xam ne moo nekk milliardaire wala nekk opposant, kooku lañ koy may.
Ok, léegi dañuy ñëwandi ci lu tax yow nga jàpp ne fu mu ne nii dafa war a desandi saa su ne ba ñu koy àtte.
Non, man nag gis nga suñ demee ba jox bracelet électronique ku mel nii ministre de la justice Ismaïla Madior Fall, wax dëgg Yàlla fuñ ko fa joxee foofu sous bracelet électronique, war ko faa mën a jox la Loolu moo ci sama gis-gis.
Lat Diop.
Léegi nag mu des ndax ñoom ñaar ñëpp kenn lañ ci war a jox.
Kenn lañ
ci warta jox bracelet électronique, parce que ci ñu leen topp loolu dissimuler ay preuve mën na faa nekk. Parce que problème bi mooy li nga jël dafa am ñoo ko bokkal. Ñoom sax à la limite am na ci sax mbir yoo xam ne fu muy yegg sax baleen ci bitti sax du seen sécurité. Ah, lu leer laa lay wax. Xam nga lu may wax? Nañu yokk kaso yi. Suñu kër ak ONU gële gi waa ONU waroon a jël te duñ fay dara, ñu war a def renégociation ba ñuy menacé naa ñu dañuy dem Côte d'Ivoire. Dama leen di diril ci yéen, wax leen Yàlla nañ dem. Bu ko defee ñu jël foofu soppali ko kaso.
Sa xalaat de weesu na bokk na xalaat sëñ Modou Kara. Moom dafa ne nañu bàyyi prison yëpp, après ñu xool nu ñu def ak ñoom. Moom loolu la wax ci fële sa Thiès ci déclaration bi.
Waaw, moom de këram am na ay.
Moom xam am na yaakaar ne bu ñu bàyyee, bu ñu leen bàyyee, nañ leen recadré waat, wutal leen ay liggéey.
am na ay prisonniers Yëpp yëpp yëpp.
Ah, moom de loolu la bëgg. Mais nañ ci waxtaan ak kilifa diine.
Dama ko Dama ko dégluwul nag ba xam li mu wax, waaye bu dee ni nga ma ko waxee noonu la ko waxee.
Noonu la ko waxee.
Loolu moom du wax.
Moom kay dafa ne nañ leen bàyyi, ñu ne nañ ci waxtaan ak kilifa diine yi, waxtaan ci ak kilifa aada yi, waxtaan ci ministre de la justice, ñu xool nan lañ leen di wutalee ak i recadré, wutal leen liggéey, wutal leen ni ñuy jàppandi, wala sax ñu génne leen yóbbu leen fu ci àll ba defal leen fa ay prison yu ngande ngande, ñu leen di jàngal métier.
Taux de chômage Sénégal Bi Macky Sall di ñu abal mi ngi ci 20 23 te 10,2 la jóge woon.
de moom wax na ko.
Chômeur yi gën a yokk, nga ne non, nañ wutal liggéey ñi nekk ci kaso yi.
Jàngal leen métier, métier la wax, pas liggéey.
Waaw, mais ña nekk ci kaso yi, boo doon xool majeure partie ña fa nekk dañu am métier ba pare sax doog fa dugg. Xanaa ñi fa duggaale wut ak métier, ñooñu la ñuy wax. Bon, loolu waxi kii la rek, bëgguma ci taxaw nag. Xam nga bu ma ko déglu woon à 100 % dinaa ci mën a Xam lu may wax, mais dama ko dégluwul. Te nag am na yu may déglu ak yu ma dul déglu. Xañ na sama téléphone bi yi may suggéré, kenn ku nekk fi sa centre. Waaw, déet, waaw, li may topp noonu, sama centre d'intérêt fi mu gën a nekk, xañ na looloo tax mu may suggéré yeneen. Xam nga, au lieu mu andil ma yooyu, di ma andil ay sëñ Ahmadou Rafaay la ak ñi nga xam ne tey sëñ Moustapha Diop al Kokki yoo wala ñooñu, xam nga. Amaana ñooñu mu may suggéré moo tax dégluwuma ko. Da nga ma ko waroon a wax nag avant may ñëw fii, bu boobaa laa doon gën a xam lu ma ci war a wax. Waaye daal, en tout cas, ku naan
Loolu motion la woon rek. Sa xalaat bi nga xalaat que dañ leen war a ubbi yokkaat moo tax may la bokkut ak bu Serigne Modou Kara moom dafa nañ ubbi.
Ah, moom xanaa waxoo ne mu ñu dem fa ay kaso yi gën a yaatu, dem ba ci fële.
Non, wutal leen ay kii, ay métier fu ñuy liggéeyee.
Non, fii lépp xaj na fa. Fii xam nga ñaata la? 13 hectares la. Fii métier yooyu ngay wax noonu xaj na fa. Man dëppoo naa ak li sëñ bi wax sax. Foofu laay waxee quoi. Mais nag man nga bandi à col blanc yi dañu war a mën a xool kaso yu ñu leen di teg, te boobu déjà proposition la ci. Te man dama jàpp ne bu amee lu ñuy criminaliser, loolu la ñu war a gën a criminaliser. Mooy ki nga xam ne tey fekk loo xam ne mën na tabax nangami hôpital, mu ne ko dëndeex woon na ñu jox la nga nekk benn DG, ñu di la fay liñ la war a fay yëpp, nga dem di jël ger. Kooku sa kaso moo war a gën a metti. Ministre bi nga xam ne tey yaa nekk ministre de la justice, war a teg nit ñi ci yoon. Ministre de la justice boobu ngay xalaat nit ñëw di la ger ba nga naan il me l'a remis donné diplomatiquement, gracieusement, je lui ai remis diplomatiquement. Après bu nga ko jëlee ba téye ko ba pare, ba affaire yi xaw a kii, nga bëgg mu jox la lépp, mu bañ. Kooku tamit di xaar ñu jox ko liggéey bi, mu liggéey ko, mën a dóor li muy dóor, ne liy wóoratut taxaw nangam, nga woo ko pour jox ko keneen parce que liggéey bi day tardé, nga doog koo delloo xaalis. Ku mel noonu, ku ñàkk a jom ni waa jooju, waruñ laa jox bracelet électronique. Parce que gis nañ fi Ali Haïdar fii ci ministre ci Macky Sall, gouvernement bi dàq toje comme moom. Mu ne ci kooku nit ñëw benn riche bateau riche di fay war a ñu jàpp ko. Kooku pare koo ger 400 millions, 500 millions ngi nii, mu ne ko noonu da nga koy yokk. Mu yokk ko pare, mu ne ko demal trésor.
Trésor.
Gisul ku kooku xam fu mu ne ko c'est très normal, woo nit ne ko àndal ak moom wan ko trésor. Mu dem di ko wan, kooku jàpp ne kii kat lii la, mu reversé 400 millions yi, dese 200 yi. Ñëw mu ne ko ana 200 yi, kii 600 la, mu doog a génne li ci def, mu ne ko demal yóbbuwaat.
Yóbbuwaat ko.
Mu ne boobu bi muy présenté, bu ngeen gisee ñaari rosi la yor. Kon comportement bi kooku yor, bu ko Maajoor yoroon, ñeneen ak ñeneen yor ko, tey du ñu ne la Sénégal suñu 24 000 milliards yu Macky Sall lépp mi ngi fi. Te 24 000 milliards yi, soo xoolee li ñu def ci dëkk bi, ëppul 6 000 milliards. Boo jëloon machine tey, nga jël autoroute Ila Touba bi, nga jël TER bi, BRT bi wala nangam yëpp yëpp, boo fi doon xool li fi Macky Sall investir ci wàllu bâtiment, infrastructure, matul loolu. Léegi nag mu des 20 000 milliards yi ci des, nga xam ne tey moom lañ ngay yóbbu ci salaire ak muy nangam, maanaam près de 54 000 milliards nattal nañ ko Macky Sall. Te ki ma wax lii, moom Macky Sall ñoo nekkoon. Il s'appelle Arona Coumba Ndoffène Diouf.
Waaw, Arona Coumba Ndoffène Diouf.
Koo xam ne mi ngi ko doon xelal. Xam naa daan mën naa la bàyyi ba ñëw. Xam nga koo xam ne mi ngi ko doon xelal. Taxaw benn instant ñëw ne ko li ñuy leb, li nga fi injecté ci dëkk, dana dem ba doo ko mën a contrôler.
Dinañ ñëw ci moom.
Demaat ba mu yàgg, ñëwati beneen yoon ne ko tiiwu suñu bor, suñu ay dette, buñ ko xoolee ci PIB mi ngi romb 70 %. Mu ne ko alhamdulilah, demal gisee premier ministre. Mu dem, mu naan ko ay 64 %, 65 %, ndeke ëpp na ko. Xam nga ñu mel noonu, lu mel noonu ñu nattal la ko ci dëkk, nga pasar pasaree alalu dëkk bi. Ñooñu kuñ ci jàpp waruñ laa may liberté provisoire. Léegi nag foofu laay wax ne ku mën a may liberté provisoire ministre de la justice, man koo may ku mel ni Lat Diop. Foofu laay wax. Kon mooy lu muy tekki mooy kenn lañ ci war a jox, waruñ cee jox kenn bracelet.
Bracelet électronique.
Ngay toog sa kër.
Ok, dañuy ñëwandi ci kàddu Arona Coumba Ndoffène Diouf pour ñu rebondir ci li mu jot a wax bu ñu ko ci interviewé ci màggal gi. Nee na moom puisque dagguñu loxam, dagguñu boppam.